La ilaha illallah, la ilaha illallah. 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 La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Xelkom suñu ko waxee, xel yépp ak xol yépp dem ci jëmm ju tedd ji di Serigne Saliou Mbacké, borom got, borom lagan, borom dooka, borom jurul, waaye it borom Xelkom.
La ilaha illallah.
Jëmm ji di Serigne Saliou Mbacké moo waxoon ne jox leen ma ndaw ñi, ma def ci ñoom la Serigne Touba daan def ci mag ñi, donte yellowuma ko sax, ma barkeeloo ko. Kàddu yi tedd yi Serigne Amdi Moustapha al Karim sikki sàkku ko, ba tax na mu jël leeram gi mu duppee baayam bu tedd bii di Serigne Mouhamadou Adjara Mbacké, jébbal ko Serigne Saliou Mbacké, te booba 2 at rek ci la sëriñ bi toll ci Zaïre. Bi mu amee 5 at, Serigne Saliou Mbacké jël sil ko boppam, ndax xam ne ne jëmm ji Serigne Touba boole na leen, suñ borom boole na leen, mu am lu mu war a def ci moom, am lu mu war a dénk ci moom, rawatina ndaw ñi.
La ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Serigne Saliou Mbacké jël jëmm di Serigne Modou Adjara Mbacké, def ci moom li mu def ci moom, ba ku ko gis bëgg ko, ku ko dégg sopp ko, ku ko dégg it topp ko. Muy fóot xel yi, di fóot xol yi, di fóot ruu yi, waaye teg tànkam tamit fi ko ki ko yar di Serigne Saliou Mbacké tegoon, di sampi dëkk, di sampi daara, di tabaxi juma, di lëggeel Serigne Touba ci toolu lislaam bi.
Li mumkinin yaa man lahu kun fayakun, jamahta li ma lam yakun wala yakun. Li mumkinin yaa man lahu kun fayakun, jamahta li ma lam yakun wala yakun. Li mumkinin yaa man lahu kun fayakun, jamahta li ma lam yakun wala yakun.
Serigne Cheikh moom Serigne Saliou Mbacké, bi mu wuutoo jëmm ju tedd ji di Serigne Saliou Mbacké, donn ko, taxaw fi mu taxawoon, toog fi mu toogoon, wéyal liggéey bi Serigne Saliou Mbacké daan def ci jamono. Ba tax na at mu jot lii nga xam ne Serigne Saliou Mbacké daan na ko woote, muy góobu tooli Xelkom, ngir jaam ñi tuur seen ñaq, ngir ëllëg suñ borom mën leen a fay, ngir ëllëg suñ borom mën leen a teral, muy woote bés bi di góobu tooli Xelkom. Serigne Cheikh moom Serigne Saliou Mbacké fonk lool jëmm ji di Cheikh Ahmadou Mbacké Maawul Xayaat, ba tax na liggéey bii mu jox ko ci cër bu mag, féetale ko daara Daaru Salaam. Sëriñ bi jël liggéey bi féetale ko fu mu féetelu benn liggéey, fàtte ay tooli boppam, fàtte ay yitte boppam, fàtte ay jëfi boppam, Ngir ndigal lii bàyyeekoo ci Serigne Cheikh moom Serigne Saliou Mbacke, Serigne bi amee ko ni mu ko bëggee. Cheikh Ahmadou Mbacke Maoul Hayaat di bàyyi xel lool bor bi nga xam ne ameel na ko Serigne Saliou Mbacke. Cheikh Ahmadou di bàyyi xel lool jëf ji nga xam ne ameel na ko Serigne Saliou Mbacke. Cheikh Ahmadou Mbacke Maoul Hayaat di bàyyi xel lool cant gi nga xam ne ameel na ko Serigne Saliou Mbacke. Ba tax na bi ko Serigne Cheikh moom Serigne Saliou Mbacke ni mu koy defee ci mbaaxam, ci yaatoom, ci yërmandeem, booleetee ci liggéey bu tedd bii di liggéeyu góobu tooli Xelkom, sëriñ bi jëlaat kàddu gi, wootewaat, soññaat taalibe yépp, soññaat jaam yépp, képp ku bëgg lu baax, képp ku yittewoo lu baax, képp ku bëgg teddaangay àdduna ak àllaaxira, képp ku bëgg fóotu ci ay bàkkaar, képp ku bëgg mucc tey ak ëllëg, sëriñ bi woo na la ci liggéey bi, woote ko fii ci daaraam ju tedd ji di Taybatul Karim.
Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bu ñuy jàkkaarloo ak jëmm ji di sëriñ Modou Mbacke Maawul Hayaat, moom sëriñ Amdi Moustapha, moom sëriñ Modou Ajara, moom sëriñ Touba Xaadimu Rasool mu mag ma, mu amaat kàddu yoo xamante ne bii kàddu yi sant Yàlla la ak sant yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di julli ci moom, waaye yeesalaat pas-pasam ak yaakaaram ci Seyxuna Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. Ñu toog fii ci pàkk bii di Taybatul Karim, sëriñ Modou Mbacke Maawul Hayaat fas yéene yëkkate ay kàddu jëme ko fan. Nee na ginnaaw bu mu sante Yàlla mi ko bind, sant yonent bi alayhi salaatu wasalaam mi nga xamante ne moo ko andil diine lislaam, feddliwaat yaakaaram ak pas-pasam ci Seyxuna Ahmadul Xadim mi nga xam ne moom la Yàlla indi ngir mu xettali jaam yi. Nee na mi ngi sant sëriñ Seex Mbàkke moom sëriñ Saaliwu mi nga xam ne tey jii moo toog toogaayu kilifaam gu tedd ga di way juróom wa di sëriñam ba di sëriñ Saaliwu Mbàkke, te mate ko sëkk. Nee na muy ñaan sun borom subhanahu wa taala mu yàggal ko ci jamono lool te mu ànd ko wér. Waaye nee na mi ngi santaat tey ñaanaat sëriñ Touba Cheikh Mahamadul Muntaxa mi nga xam ne mooy xalifa général kullu murid, yàlla na ko fi Yàlla yàggal lool te doole ak wéram. Sëriñ bi nag dafa wax ne mi ngi yëkkati kàddu ci turu boppam waaye turu kilifaam, ndax yoone ni mu baaxoo doxee mooy nit ku nekk da ngaa war a am kilifa, ndax sëriñ bi nee na ku ñàkk kilifa rek seytaane di sa kilifa, te moom kilifam gi nga xam ne moom la Yàlla jiital ci kanamam muy taawub sëriñ Amdi waaye di xalifab sëriñ Modou Ajara di sëriñ Fallu Mbàkke, nee na kàddu gi muy yëkkati moo ak kàddooma mooy waxaale ci aw turam. Nee na di xamal bokki jullit yépp ak bokki taalibe yi ne daana am ndigal muy neex ci moom lool, daana am ndigal mu di ci sant Yàlla, waaye ndigalul ren lii nag da leen a bëgg a wax fi mu ko toll. Nee na ndigal la loo xam ne da ciy yeesalaat pas-pasam, da ciy daasaat ñawkaam, da ciy feddliwaat ak laxasaayam, fàtte mboolem lu newoon ci ginnaawam te dëgmal li ci kanamam, xam ne ngërëmul Sëriñ Touba liggéey bu mu la sant jàppal na ca booba nga koy amee. Moo yaa jortu nag ci am ci yàqin bu wér ne yaakaar na ne ci xel koom ren ji ci la aajo yi ñëpp di fajo, ca yéene na doomu aadama yëpp am seen aajo fajo. Moo tax wax ne mi ngi tàllal loxo mbooleem biir réew mi ak bitim réew, fu ab taalibe mën a ne ci kaw suuf, sëriñ bi di la xamal ne ndigal lu ko gën a ñor li mosu koo jot. Jëfi boppam sax nee na ndigal li ko gën a ñor, ndax xam ne seen pajog aajo mi ngi ci liggéeyal sëriñ Touba. Sëriñ Touba moo wax ne waqdi hawaïj allazina daamu fi xidmati wa hablahum maaraamu, dellu wax ne inna allazina saaraho fi xidmati falahumu diyaar wasal jannati. Sëriñ Moodu nag wax ne ginnaaw da leen a bëggal ndimbalul àdduna, bëggal leen texeek àllaaxira, te sëriñ Touba nee na yaar yooyu kenn mënu ko am te liggéey loo ma, moo tax mu woo leen ci liggéeyub sëriñ Touba bii di sëriñ Seex moom sëriñ Saliou, muy lan ngóobum Touba xel tooli xel koom. Départ bi wala doon ajjuma la 12 ginnaaw bu nu sëlmalee ajjuma, waaye nag ma nga jëm ca Daaru Salaam, kërug Daaru Salaam ga. Sëriñ bi da wax nag naka jekk xel koom bu masaa jib danaan sëriñ bi lépp lu ma fay jëfandikoo rek teggee naa la ko, ndax koo xam ne da ngaa waroon di yalwaan di dunde ba noppi di liggéey, suñ la mayee nga teggil la yalwaan ma, dund ba da nga koy wàccel sëriñ ba. Nee na moo taxoon mu ne woon sëriñ bi ndoxum naan sax wala xorom laaj ñu ko fa, lépp danañ ko yóbbaale. Waaye ren da cee bëgg a dolli jumtukaayu oto yi nga xam ne sëriñ bi daf ko daan jox, nee na teggil na ko. Mbooleem lu jëm ci wàllu oto dana ko wutal boppam, lu jëm ci wàllu xéewal dana ko wutal boppam. Doomu aadama ju bëgg a dem sax te amoo ko foo dem, boo jokkoo moom ne dana la jàppale ci lu la yóbbu liggéeyu xel koom ba, ndax moom daa jàpp ne bu ñëpp bàyyi woon moo ko war a def, ndax amul ku dul sëriñ Saliou. Nee na moo tax muy xamle ne taalibe yi fuñ mën a ne, xarit yi fuñ mën a ne, soppe yi fuñ mën a ne, nañ jokkoo ak téléphone yi rek, fu doomu aadama nekk rek dana la fa yóbbu. Waaye daal nee na lii moo di ab xareem. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam bu mësaa dëgmal ci xare bi, saxaaba bu mu gestu gis la ci ginnaawam rek mu ne la bokk nga ci fastabsiroo bi bayhikum allazi baayaxtum bihi wa salika huwa al fawsul azim.
Nee nag istara lañ def nag, inna Allaha astara min al muminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Sëñ Modou nee na jaayante, joxe sa alal, joxe sa bakkan, maa ngi dellu bokku ci. Nee na lii nag dañoo war a yemale rek ab xare bu sëriñ bi woote woon. Kon nag ñun ñëpp nañ maase fobu te xam ne bis boobu amul bis bu ko gën a ñor. Départ yi nag, képp koo xam ne yaa ngi Ndakaaru, nee na ñi féetee Kër Mbay Fall ñoom ak waa Caaroy ak waa Yëmbal ñooy bokk benn départ, Kër Mbay Fall lay doon. Bu dee ni ñi féete Yaraax magasin ak Asalem ak Kolobaan, ñoom ñëpp Yaraax magasin la ñuy déparé. Bu dee Pikine, syndicat la ñuy déparé. Bu dee Mbour ak Sessène, ñoom ñëpp Mbour la ñuy déparé. Bu dee Parcelle, fédération bi xam nañ fañ daan déparé, nee na oto dana fa ñëw. Tëngéej nee na am na départ. Université Cheikh Anta Diop, mboolem étudiants yi ca buntu kër ba, ca buntu ba la ñuy déparé. Kaolack am na départ. Njaareem am na départ. Fii ci Touba Taybatu Karim mooy départ bi. Départ bi nag àjjuma lay doon, ginnaaw bu ñu sëlmalee tisbaar ba noppi di la 12. Sëriñ Touba Mbarasaan it am na départ, ak Géejawaay it am na départ. Kon fu waay mën a nekk, sëriñ bi nag nee na yéen ñi nekk bitim réew, bu ngeen mënta ñëw it, nee na ngeen xam ne liggéeyu Sëriñ Touba la, te Sëriñ Touba du fay kuy xoole bàyyi kuy jëf, te bu sañoon yéen ñëpp ay bokk ak moom pay bi. Ku ñëw nag fa nga ko fekk, ku demet fa nga ko bàyyi, du fa jëg mukk te liggéey ba noppiwut ba sëriñ bi ne ko jaajëf. Képp koo xam ne nag bëgg nga ci ab jokkoo, mën ngaa woote ak sëriñ Gora Gueye ci numéro 77 555 70 15, wala nga jokkoo ak jëwriñ Baye Fari Sey ci 77 640 02 22, 640 02 22. Ñoo ànd ko ak jëwriñ Yaxya ak mbooleem jëwriñ yépp topp ci ginnaaw sëriñ bi, fas yéene lam bëgg ñu def ko lépp ba mu am ko nam ko bëggee, ba dégg jaajëfam, mu dégg jaajëfi sëriñ Cheikh moom sëriñ Saliou. Su ko defee ñu am jaajëfi sëriñ Touba. Kon kàddu yi ci des dañuy bàyyee ak sëriñ bi mu ñaanal taalibe yi, tëj jotaay bi. Ñu xam ne daal rendez-vous ba àjjuma la 12 lay doon ca Daaru Salaam Xelkom, bu ko kenn manqué. Kuy ñëw nag nga àndaale lu mën a lippi ak lu mën a góob, lépp lu ci waay mën a àndaale am na fa njariñ. Kon ñun ñëpp ñu maase déglu sëriñ bi.
Maa ngi soññaat sama bopp, tey soññaat bokki jullit yëpp ak bokki taalibe yëpp, di feeñal sama cant. Li nga wax danga waxaale wax ji jëpp, ndax ren jii day li ma yëg ci cant mënuma ko wax, waaye nag dañ ko fas yéene jëfe te jëmmi Yàlla rek tax ak jëmmi borom Tuubaa. Cant googu gépp nag ñu ngi koy jëmale ci ki nga xamante ni mooy suñu sëriñ di sëriñ Saalix, tey ñaanal sëriñ Seex mi toogee jataayam, Yàlla yàggal ko te may ko ak wér ak tawfiq yu yokk lool, ànd ak wér ak wér leeg mucc ak mucc la tañ ànd ko ñun ñëpp. Ren nag maa gàddu lépp wàcce ko taalibe yi, lu dul ay benn benn yoo xamante ni moom ñoo jaayantuwoon dim, waaye ñeneen ñi ci des ñëpp yóbbaale naa leen. Soññu ma kenn, ñi may soññ daal mooy ab teewaay ñëw teew liggéey, waaye leneen li ci des muy jumtukaay yeeg yu mel noonu, lu dul ñama ci settee, ñi ci des ñëpp wooye falal naa leen ko. Waaw, sama addiya nag jox naa ko Alaaji Yaxya mii, leneen lu mu laaje danañ ko def ak ñeneen ñi nga xam ne ñoom la war a jokkool ca loola. Loolu nag sant rek lañ ci jublu, waaye falal nañ taalibe yépp, laajuñu kenn lenn lu may sant daal lañ gën a yëg ci lépp. Waaw, sant lañ gën a yëg ci lépp. Yàlla na nu Yàlla dolli, Yàlla na nu Yàlla sàmm. Kenn ku ci nekk nag na nga jàpp ni sa teew fa fas ca lépp loo bëgg àdduna ak alaxira, lu waaye bëgg ci xolam te fas ko ca, noo ngi rafet njort ci da nga ci am tawféex ji kawe sa njort, ndax nun de yëg nañ ci tawféex jun mun ta wax, dañ koy dund rek. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Nawaytu رجحا لتوبة بإذنه وأودعت جسمي وأودعت قلبا إلى الله والمختار يا جرت من ملا عبادة عيسى نربي الوراء الباب مرامي يهتيني هراب مخدم خديم له ملك أو الصرخ والخربا نجاتي من الأهداء والبحر والبلاء خريبا ويدا من عفيس مل الجربا هديني تعالى با دما كدت عليك بجاع الذي قد سي ينال العجم والحربا.
Lii yoon mooy liggéey bi moom fépp foo xamante ni bii waaye nga fa nekk, moo xam nga di murit, moo xam nga di tiijaan, moo xam nga di laayam, moo xam nga di xaadir, lépp loo jàppoon waroon nga koo bàyyi ñëw wuy si, ndax Serigne Saliou Mbacke dimbali na képp koo xamante ni bii ab jullit nga ci loo yëg ak ci loo yëgut. Ndax damay nettali ci lu gàtt rek ci xasida googu ñu naan rabbi bi maa yasrahu. Am na ko komas di jàngal ba iski ci yaa maalikal mulki yaa man jàll an xawadin irham jamial wara yaa hadiyan radaa. Serigne Saliou moom dafa soonu woon, waaye daa jóg toog daan ne ah bayit goog de ëllëg yow mal xiyam fépp fu murit nekk, fépp fu jullit nekk dana yëg njariñ li. Kon Serigne Saliou bu wootee lu mel nii rek, fépp foo xamante ne bii doomu aadama ma nga fa te di jullit war naa wuy si ci woote booba. Kon liggéey bi ñuy liggéey ñun daanaka yëguñu ci ab coona, lépp rek ak cant la. Dañ koy delloowaat nag ci suñu sang bu baax ba, moom mi nga xamante ni bii daa ànd ak ñun ci soññe bi di Cheikh Ahmadou Mbacke Maawul Xayaat, du tay du tokk ci liggéeyal Serigne Saliou. Jàpp na ne moom bu liggéeyal Serigne Saliou moom saay buñ ci wootee moom moo ca war a jiitu, moo ca war a mujj it. Kon ñu ngi koy ñaanal moom mi yàgg fi lool te ànd ko wér. Di nuyu tamit mbokki taalibe yëpp, di leen ñaanal jàmm, ñaan Serigne Cheikh Mbacke Saliou mu yàgg fi lool te ànd ko wér, di ñaanal Serigne Mountakha Bassirou mu yàgg fi lool te ànd ko wér. Màggal gii nu jëmit ñu dem ci jàmm te jëseeg tawfeex Serigne Saliou saaxiran wa baatinan.
Ginnaaw buñ nuyoo di sant nag Serigne Saliou Mbacke bu baax, di sant Serigne Saliou Mbacke bu baax, di sant waa daayira bi, parce que gis naa ne daayira bi daal am nañ pësteef. Wax dëgg fa si Yàlla pësteefu nañ trop, liggéey bi niñ ko yaakaare woon sax demeewu ni, parce que gis naa ne biñ ñëwee daal kenn tappalewut, defut dara, ñi ngi def li nga xamante ni moom lañ war a def, ñi ngi topp ndigal li, jàpp topp jëwriñ ji. Waaw, wax dëgg fa si Yàlla daal ànd nañu pësteef bu baax a baax a baax a baax a baax. Ñi ngi sant nag Serigne Saliou Mbacke bu baax a baax.
Waaw, xanaa sant Yàlla rek, di julli ci Moustapha sallallahu taala alayhi wa sallam, di sant bu baax sangu sunub sang Cheikhul Khadim Cheikh Ahmadou Khadim Bamba Khadim Rasoul, di sant Cheikh Ahmadou Mbacke Maawul Xayaat, di ñaanal sëñ Muntaxa yàgg fi ak wér lool, di ñaan Sëriñ Saliou yàlla na suñu borom yokk ay leeram, sëñ Cheikh yàlla na ko suñu borom yàggal ak wér. Ñu ne dañuy dollee sant rek, maanaam sant du weesu cant, waaye dañuy dollee sant ndax dafa am loo xam jagleel suñu borom la, maanaam liggéeyal Yàlla suñu borom jagleelu ko jaamam ñëpp. Am na ñoo xam ne dund nañ ci kaw suuf ba faatu, suñu borom réeral na leen ba xam ba nu umpale jëmmam ja. Waaye nag su la Yàlla booleeg jëmmi njëggal, jëmmi yërmande, jëmmi tawfeexam, bu ñuy wax tawfeex dëgg mooy sab xel, sab xol du bëgg lu dul suñu borom, du jublu lu dul Yàlla. Kon suñu amee jëmm ju ñu teg ca yoon woowee ànd ca ak ñun mënu ca fop, ak sant lañ koy def. Liggéey bi ñu nekk di ko di liggéey ngir jëmmi Yàlla, liggéeyab suñu borom la, dara génn ci Yàlla, lépp liggéeyab suñu borom la. Yàlla bi ñu taw feexal nag liggéey loo ñu waxtu wi daaw indiwaat ñu ci waaram ñu di ko liggéeyal, suñu borom moomee dañ koy sant tey ñaan mu dëkke sunu xol ba leneen du ci mën a dëkk, ndax liggéey la boo xam ne kat ku ci xëy di yëngu soo ba ngoon da nga xam ne du lu doole di def, du lu kàttan di def, Du lu man-man di def, waaye da nga xam ne loxob sama borom da cee nekk. Suñ borom moomee nag yàlla ñu gën a teg loxo, gën ñoo saxal ci keppaaru Cheikh Ahmadou Mbacke Maoul Hayaat.
Waaw, xanaa di santaat Serigne Saliou Mbacke bu baax, di ñaanal Serigne Moudou Mbacke Maoul Hayaat mu yàgg fi lool, di ñaanal Serigne Cheikh Saliou mu yàgg fi lool, Cheikh Sidi Serigne Moustapha Mountakha Bachir yàgg fi lool. Xelkom nag moom daanaka fi mu ne nii kenn taxatu waratul taxaw di ko wax kenn, ndax kenn ku ne xamal nga ko sa bopp. Ndax kat mën naa wax ne Serigne Saliou Mbacke mi nga xam ne moo ko sanc, ba mu ko sancee ak léegi réew mi xam nañu njariñal Xelkom. Loolu dafa nekk loo xam ne jawriñ bokk na ci li nga xam ne man sama xelaat la, ndax Xelkom ñu bari jàpp nañ ne ndimbalul Sénégal la. Du ma wax ndimbalul Murid la, ndimbalul Sénégal la. Ndax boo xoolee bi ko Serigne Saliou sancee ak léegi, maanaam ci jamono yi mu koy sanc, yi mu ko sancagul, boobu ay millions la ñuy wax ci réew mi. Tey jii nag ba mu ko sancee ak léegi ay milliards la ñuy wax. Kenn waxatul ay millions, kenn waxatul ay téeméeri junni, ay milliards la ñuy wax. Kon xam nañ ne yokkute am na te jaaree ko ci Serigne Saliou ak Xelkom gii. May ñaan nag képp koo xam ne kii yaakaar nga Serigne Saliou wala nga yaakaar Serigne Touba sax, ñëwal fii ci Xelkom lillahi wa rasuli, xool njariñ li fi nekk. Na ngeen xam ne Xelkom ñëwuñu fi ngir Serigne Saliou, ñëwuñu fi, dañu fi ñëw ngir jariñu, dañ fi ñëw ngir liggéeyal sunu bopp, jariñu tey ak ëllëg, njariñul tey la ak ëllëg. Ku bëgg a yokku wala nga bëgg a jariñu, ñëwal Xelkom. Dee leen ñëw Xelkom ngir yàlla lillahi wa rasuli, jariñu ci seen wér gi yaram, ci seenam koom, ci seen lépp lu ngeen am. Dee leen ñëw Xelkom. Man day ba ñu koy gorgor bu njëkk ba, ba Serigne Saliou joxe woon Serigne waa kër maam Thierno Birahim Daaru Muxti, ca laa tàmbalee ñëw Xelkom ba fii may waxee ak yow. Te yaakaar naa ne sama ordonnance de bariwut, musuma entré hôpital, te maa ngi ci 63 at. Kon loolu firnde la ci ne Xelkom fajukaay la. Ñëw leen Xelkom lillahi wa rasuli. Lu fi waay fas, lu fi waay fas te départ fa nga nekk, ñëw fas ko fi, incha allahu rabbul arsi sunu borom dana la ko defal. Loolu kat laa leen di jottali, nde kàddu yi wërta bari wax dëgg yàlla, ndax man ab taalube laa dong bopp sañ Serigne Saliou. Maa ngi jéggulu tey balu àq ñëpp, tey baal àq ñëpp. Yal na sunu borom boole jéggal, yal nañ ko teewoon na ni déwén. Di ñaan Serigne Moudou Mbacke mii nga xam ne mooy sunu jëwriñ, yàlla na ko fi sunu borom Mbacke saxal, yàlla na ko fi sunu borom Mbacke saxal, yàlla na ko fi sunu borom saxal. Njaboot gi nekk ci ginnaawam te yaakaaru ñu lu dul moom topp ko, yàlla na leen sunu borom yàgg, yàlla yokk kattan, ñu yàgg fee ñëw, yàgg topp ci ginnaaw.
Maoul Hayaat.
Hayaat wallaahi, yal na yàlla, yàlla na ko yàlla guddalu fanam, fekk ko bu baax a baax a baax. Ndax moom liggéey bii nga xam ne liggéey Sëñ Tuubaa, képp koo xam ne da lay ci jàppale ba nga mën koo def ni nga ko war a defee, mënoo koo fay. Kon Cheikh Ahmadou moom taxaw na temm, wutal na nuy oto, wut na lekk gu doy, wutal na fu nu dal, kenn sonn, ñëpp a ngi liggéey. Te boo liggéey nu am pay goo xam ne ëllëg yow man xëyam nun lañ koy dencal. Kon kenn mënu koo fay. Balaay sa yàlla dafa yàgg te wér. Nun waa Manaaru daal rek nun dañ koy ñaanal fu nu toll, ndax dëkk boo gis ka fa ñëw di koo xam ne góor yàlla guy liggéeyal yàlla la, di om mën ni jëme ci yàlla, ba tey ñëpp lagg, ñëpp a ngi liggéey liggéeyal yàlla. Mbarasaan ñeent juróomi kaara fa jóge yoo xam ne kenn ku ne da ngaa sawar a ñëw, ndax Cheikh Ahmadou bam nu mosale léeg-léegi kenn rëccu ko. Yàlla na nuy góob xel koom, di ko góob, di ko góob ba màgget, barke Sëñ Bamba. Waaw, yu Cheikh Ahmadou Mbacké Maoul Hayaat nag, li ma seetlu tey ren mooy mbooloo mi daa yokku, mbooloo mi daa gën a takku, mbooloo mi dañoo gën a am pas-pas. Kenn ku ne bëgg sa moroom, ñuy liggéey liggéey boo xam ne yàlla dong nga ko waral. Kon Cheikh Ahmadou li mu bëggan am na ko. Ki ko yaral mu Cheikh Saliou roy na ko, don na ko ci jikko yu bare bare bare. Yàlla na taxawaayam yàgg balay si.
Asalaamaaleykum, ñun ñoo ngi tudd Soxna Codou Gueye, dëkk Touba Mbarasaan, ñu koy wax Manaaru Daa, ñu gën koo xam ci Cheikh Ahmadou Mbacké Maoul Hayaat. Ñun ñoo ngi koy sant rek di ko ñaan, ndax deseluñ ko dul sant ak ñaan, ndax tey bu ñu jógee Manaaru Daa ba ñëw Xelkom rek ngir yàlla ak jëmmam moo tax. Te ñun sax bu ñuy wax ne di tagg ku nu mën a tagg rek sëriñ bi lañ xam, ndax sëriñ bi moo nu defal lii. Ñun ñëpp xamante ni di liggéey nii, xam ne ni liggéey li muy jariñ, xam ne nu tax a jóg, ñu di ko jëfandikoo ngir yàlla ak Cheikh Ahmadou Mbacké la. Ndax loolu lum nu dundal la, jàngal nu ko ba nu xam ko, ba miin ko, ba mën a ñëw Xelkom, ba xam li Xelkom di jariñ ak li nu war a dund Xelkom ak li nu fi war a jëfee. Loolu ci jëmmam la. Ñu ngi koy ñaanal jëmmam ji, suñ borom defal ko kàttanam mu gën a kawe, Lépp lu mu sabab ci yoonu lislaam, suñu borom yeggaleel ko ko ci yéeneem ak ci jëfam, ndax moom bu guddee fan rek ñun dinañ jariñu. Ñun nag xañ na suñu yàgg fi du am njariñ, ndax li ñuy def ci ay tolof tolof day jariñu, mais suñ ko dee gis rek dinañ jariñu.
Man soxna Ami Diouf laa tudd, maa ngi dëkk Touba Ndindi. Sidi Diouf sama doomu nijaay la, mook àjjuma dama leen a sopp rek, sopp sëñ bi. Man nag seen jarbaatu baay laa, waaye ñoom luñ bëgg maa nga ca, ndax ñoom dañoo ci lu baax, di dox ci lu baax, di wax ci lu baax. Laxasug sëñ Modou bi nga xamante ne ku bëgg a baax rek da ngay dem ci moom, ndax man xam naa ne ba may ànd ak ñoom ba léegi maa ngi ciy gis njariñ, ndax sama xol a ngi rafet, sama xol a ngi changé, maa ngi changé ci lu bëri. Te sëñ Modou ku koy déggal rek lépp jàmm, day defar àdduna, defar fépp lay defar, ku ko topp sa léppay jekk, sa àddina dina jekk, sa àllaaxira dina jekk, te lu yóotu te loo yóotu di nga ci jot. Ba pare da ngay nekk ak gëm-gëm, da ngay nekk ak confiance, foo toll rek dëggu gi day nekk ci yow di la jox force. Te grâce à Adjuma Diouf ak Sidi Diouf kenn du ñoom, parce que man dañ maa jël may seen jarbaatu papa, dëkk ak ñoom nag di borom kër bu jigéen. Teewul côté bu ne ñu ngi ma ciy jàppale, côté bu ne ñu ngi ma ciy dimbalee, te mbaax googu xam naa ne ci sëñ Modou lañ ko jëlee. Xam naa ko xel sama nijaay nag nekku doon ko bon, waaye nag ni ñu changé mbaax gi ak yoon wi ñu retourné ba jël ko ak yoon wañ jëloon, ça fait deux. Sëñ bi changé na leen bu baax a baax a baax a baax, def ci ñoom lu baax. May roy ci ñoom nag, di nekk ak ñoom nag, fas yéene lu sëñ bi woote tey ba ëllëg rek maa nga ca liggéey sëñ bi rek.
Jërëjëf soxna si, kon yaa ngi ñi ñëw tey, lan moo waral ngeen bàyyi seen yitte, bàyyi lépp, ñëw ci naaj bi, ñëw ci liggéey Xelcom, ak naka ngeen gisee liggéey Xelcom bi ren?
Liggéeyu Xelcom man ba ma fay ñëw, ba ko sëñ Saliou wootee, mujjantal woote, may boot sama benn doom. Léegi suñu waa kër dem bàyyi ma, ma ne ci kër gi di waas sama jën ba si yàgg, ma ne man bu fekkente ne man sëñ Saliou wala Serigne Touba am naa ci cër, wala am naa ci Touba Ndindi gi ma dëkk am naa ci cër rek, tey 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 naa dem yendu ji Ndindi, naa dem yendu ji Xelcom. Keroog damaa jógee Ndindi ay 9h wàcc gaar bu ndaw, continuer sama wax ne man bu fekkente ne rek yoonu sëñ Touba bokk naa ci, tey naa dem Xelcom. Oto dafa gaar rek ma dugg dem Xelcom, ma ñam ko nag mu neex te duma ko bàyyi, xam naa ne njariñ a ngi ci. Te li tax nag sëñ Modou woote ko, ku ko dégg, waxuma la murit sax, mais boo nekkee doomu aadama sax boo ko déggee war ngaa mën a yow, waxantumaa nag nga nekk doomu aadama, nekk murit, dëkk Touba, dëkk Touba Ndindi. Yaa ngi dégg di nooyee sëñ Modou. Man sëñ Modou dama ko bëgg ci sama xol, man soxna Ami Diouf dama ko sopp, dama ko bëgg te damaa kontaan, ndax fii ku fi ñëw xëy na moom nga ko defale, mais sa bopp nga ko defal. Fii boo fi ñëwee di tappale, defaloo ko kenn, sa bopp nga ko defal. Nga ñëw di liggéey, defaloo ko kenn, sa bopp nga ko defal. Te lu waay liggéey rek moom ngay añoo. Boo fi liggéeyee benn benn ngay añoo, nga liggéey fi fukk fukk ngay añoo. Loolu daal laa gis sëñ bi.
Xanaa am si yëg-yëg gu wér, saa yin fi ñëwee daal yokkute leen fi jëlee, di ko sant seen sang bu tedd bi Cheikh Ahmadou Mbacke Maoul Hayaat, ndax ban ko àndeek moom ba léegi liggéey bi yokkute rek leen si jëme, di ko ñaanal mu yàgg fi te wér bool, yëg-yëg rek taw feex, xanaa topp ndigal rek, fes ne liggéey daal ban yeewi ñu si jàmm ak salaam, ndax biñ koy def ak léegi daal yokkute rek lañ si gis, amuñu si benn wàññin. Ñu ngi si topp seen ginnaaw rek yéen góor yàlla yi, di leen ñaanal ngeen yàgg fi te wér.
Loolu nga ñu laaj luñ sawar a tontu la, ndax ndigalal sunu sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacke Maoul Hayaat moo jib, te sëriñ bi kenn ku ne ci ñun xam na ni mu mel ci ñun, ndax moom moo nu génnee ci ak lëndëm andi nu ci ak leer. Sëriñ Touba mi nga xam ne nii moom lañ bokk jokk ñun ñëpp, ci moom lañ xamee kan mooy sëriñ Touba. Liggéeyal sëriñ Saliou itam ci moom lañ ko xamee. Kon loolu dana yomb lool ngir ma tontu la. Sant sunu borom dong mooy li ñu indi ci tool yi ak féddliyaat sunu ànd ak ku tedd ki di si Ahmadou Mbacke Maoul Hayaat, te xam ne sunu dund gépp dañuy jéem a góorgóorlu ngir jëf ay ndigalam, mais waaye lott nañ ci fay ko ci dëgg-dëgg tawfiix yi nga xam ne def na ko ci ñun. Sunu dund gépp ci lañ am yéene jeexal ko, di ñaan yàlla sunu njaboot gépp itam ñu seey ci yoon woowu di ko dund, ñu ànd kook ñoom ba bañ leen ci bàyyi, ñu bokk di ko dund ba àddunay tukki, waxtu wu nekk saa su ne ñuy dund Maoul Hayaat. Sëñ Xaadim, laaj bi diis na lool, lot naa ci tontu ko, waaye suñu jëf yëpp sant sunu borom la, suñu diggante ko tedd ki. Ndax baatu sant moom boo ko xasee tudd rek lépp dugg na ci biir, ndax dañuy jëf sunu kem kattan lot ci sant sunu borom, la ca des ñu matlee ko sunu yéene. Waaye jëmm ji nga xam ne moom lañ àndaat, li mu def ci ñun ci njub, nim ñu leerale àdduna bañ xam fi ñuy teg sunu tànk, xam ni ñuy jëflante ak sunuy morom, sunuy kilifa, képp koo xamante nii rek ñu ngi jëflante yow, xam nañ ñuy jëflante yow ci wàllu àdduna ak ci fànn yëpp, te loolu lépp ci sang bu tedd bi lañ ko tànqee. Sunu lislaam it am nañ ci tawfiix joo xamante ni lot nañ ci biral ko, te yàlla dogal na ñun mosuñoo gàddu saak jëm fenn, waaye tey jii amul lenn loo xam ne danañ ko ci laat, lenn lu ci ne rek Dañ cay sant sunu borom, xamin wu wér lañ ko xam, boo xamee ni amuñ ci lu ñuy sikki sàkka. Fi ñu teg sunu tànkit dañ ci sant sunu borom bu wér wér wér, xam ne siraatal mustaqima la, amun ci lu ñuy deng dengi, ci lañ am yéene faatu it. Yàlla nañ sunu borom faat te musal na ci ak waru, musal na ci pexem saytaane, musal ñu mboolem xeeti ndog yi ak mboolem xeeti pakk yépp. Di dellu di sant bu ku tedd ki, di ko dollee ñaan mu gën fee yàgg te gën fee wér, gën a wér, di dollee itam ñaaxaat mboolem mbokki taalibe bi yépp, ñu bokk gën a góorgóorlu, gën a fédli suñuy sax laxasaay, te xam ne yoon wi moom mooy foofu. Ndax sëriñ bi lim ñu digal, Sëriñ Tuubaa loolu la doon digle, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci yoon woowu la tege woon. Képp ko fi bàyyi nag leneen loo duggaat loola liggéeyab saytaane la. Ndax li mu wax ne def na ko ci ñun te ñun ñu xam ko bu wér, loolu Yàlla dong moo ko man, waaye keneen ku dul suñu borom mënoo loolu. Koo xamit ni bi ngay ñëw ci loxoom boo tiimee alquranul karim, man bi ma njëkkee ñëw ci moom jukki biñ ma jox, bi ma ubbee première passe rek ci laa yem ba kaamir bi jeex, dañoo nangu sama kaamil. Te Yàlla dogal na tey jii bu ñuy séddale ab kaamir gën gaa gàtt ma for ci bu dee ñaar sax wala ñett. Loolu dañ koy sante sunu borom subhaanahu wa taala. Suñu àggee ci bu gaa yu baax yi dee wax ñu ciy for dara, loolu it jëmmam la, dañ ciy sant sunu borom subhaanahu wa taala. Buñ ko doon lim Sëñ Xaadim fi la ñuy fanaan, waaye baatub sant daal buñ ko dugalee jeex na tàkk, lot nañ ci sant ku tedd ki. Yàlla na sunu borom saxal nag ci keppaaram waxtu wu nekk, saa su ne, saa yu wootee rek ñu topp ci ginnaawam di jëfee ndigalam, di ko tuubal itam ñàkk a matal yi nga xam ne ñàkk nañ ko matale taxawaay bi nga xam ne moo war sunu diggante ak ñoom, di tuubaleen mboolem mbokki taalibe bi yépp.
Ay Allahu ya Rahman nu ya man aqastani fasalli bi taslimin ala xayri man labba. Ay Allahu ya Rahman nu ya man aqastani fasalli bi taslimin ala xayri man labba. Wasiqtu fa kulli bil muqaffa wali wazabi man ax jolo laysa is xabba unilu sawab Allah fi kulli qaswatin مع الحب والرضوان والقرب والقربى جادوهم الأحمى لاقا وكلهم يباشر الماهي إساحاينا الأربا عليهم من المولى.
Liggéey bi ñu jàpp ko ci gaaw 13 ci weeru octobre ci atum 2018. Cheikh Ahmadou Mbacke Maawul Xayaat ne man bor bi ma yoreel Serigne Saliou du ma bàyyi ba gaaw may dem. Àllarba ci la yabale waa Manaarul Xudaa takku niñ koy defee saa su ne, waxtu wu ne, daa di mànkoo fas yéene dëgmali tooli Xelkom. Bi ñu xëyee ci alxames ji ànd ak mbokki taalibe yi bàyyeekoo ci biir réew mi, ci la ñu dugg ci biir tool yi fas yéene tàmbali liggéey bi. Ajjuma liggéey bi ci lu ci bari féete boor. Bi ñu xëyee ci gaaw gi ci la ñu mottali dagg bi, tàmbali di lippi. Bi midi di jot, jaag ji taxaw na. Cheikh Ahmadou Mbacke Maawul Xayaat wax ne sama bor ak Serigne Saliou teggil naa Serigne Cheikh moom Serigne Saliou bu yàgg xéewal yi ma daan jox ci liggéeyu góobu toolu Xelkom, waaye ren dolli naa ci, teggil naa ko jumtukaay ndaamar yi ma daan jox ngir man ak sama mbooloo ñu ñëw ci liggéeyu góobu toolu Xelkom. Ba tax na Cheikh Ahmadou Mbacke Maawul Xayaat jël ay bus jox ko mbokk taalibe yi nekk ci biir réew mi ngir ñu ñëw wuy si Serigne Cheikh moom Serigne Saliou Mbacke. Ndugg mi, bernde yi lépp mu fàgg ko, berndeel ko taalibe yi Serigne Touba yi, berndeel ko taalibe yi Serigne Saliou Mbacke yi, waaye berndeel ko taalibe yi Serigne Cheikh Moom Serigne Saliou Mbacke.
La ilaha illallah, la ilaha illallah. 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 La ilaha Allah.
Cheikh Ahmadou Mbacke Maawul Xayaat amel itam cant gu mag jëme ko ci xalifaam di Sëriñ Mouhamadou Fadal Mbacke moom Sëriñ Amdi Moustapha al Karim, tooge jataayam waaye tooge jataayub Sëriñ Modou Ajara Mbacke. Sëriñ bi ñëw ànd ak ay rakkam, ànd ak Cheikh Ahmadou Mbacke Maawul Xayaat ci liggéey bii di liggéeyub Sëriñ Saaliw, di liggéeyub Sëriñ Cheikh moom Sëriñ Saaliw, di góob tooli Xelkom. Bi ñu agsee ci dal bi, Sëriñ Mouhamadou Fadal Mbacke di xalifab Sëriñ Amdil Moustapha al Karim ànd ak ay rakkam yëkkati na fa kàddu yu am solo, soññaat mbooloo mi, waaye sant rakkam ji di Cheikh Ahmadou Mbacke Maawul Xayaat ci liggéey bi nga xam ne mi ngi koy def jëmale ko ci ndaw ñi, ci di leen tarbiya, ci di leen jubbanti, ci di leen teg ci siraatal mustaqim. Waaye soññaat mbooloo mi itam bu baax ñu gën a góorgóorlu te gën a takku te gën a farlu fa séenee liggéeyal Serigne Touba, te lépp ñu teg ko ci anam gu sell, anam gi ni ko Serigne Touba bëggee.
La ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا.
Asalaamaaleykum mbooloo mi, ñu ngi leen di nuyu ku ci nekk ci turam ak santam, di ñaan ñëpp ñu dégloo kàddu yi nga xam ne dina tukkee ci Cheikh Mouhamadou Fadal moom Serigne Amdi Mbacke, toogee jataay Serigne Amdi, toogee itam jataay Serigne Modou Ajara Mbacke, jóg ak ay tànkam yu sell, daw ay jéego ni mu koy defee at mu jot, di ñëw di ànd ak ñun liggéey bii ba saa suñ ko àggalee tàllal suñuy loxo mu ñaanal ñu, waaye gën ñoo soññ, gën ñoo dëgëral ci liggéey bii ñu nekk di ko liggéeyal Serigne Touba, di ko liggéeyal Serigne Saliou Mbacke, tànd ko ak sunu sang bu tedd bi di Cheikh Ahmadou Mbacke Maawul Xayaat, yàlla na fi yàgg tànd ak wér. Serigne Fallou ñëw ànd ak ay mbokkam di waa kër Serigne Modou Ajara yépp, ni nga xam ne noonu la ko Serigne bi wootee woon ci annonce bi, wax ne waa kër Serigne Modou Ajara yépp ñi ngi, Serigne bi mi ngi woote ci seen tur. Ba noppi Serigne bi ñëw ànd ak waa kër Sëñ Cheikh Seynabou Mbacke. Loolu nekkit lu rëy ci mbooloo mi, nekkit lu rëy ci ñun taalibe yi. Kon kilifa yi sant nañ leen bu baax, gërëm nañ leen bu baax, te ngërëm leeg cant gi yépp ñu ngi koy teg ci loxol kilifa ak jataay bi di Serigne Mouhamadou Fadal Mbacke, di jëmm ju baax, di jëmm ju woyof, di jëmm ju bëgg mbokk taalibe yépp, jëmm ju bëgg lu baax te di ko wax, te di ko jëf, te di ko yéene, te di ko tasaare. Kon sëriñ bi sant nañ la bu baax, sant ñi nga àndal bu baax. Sëriñ bi bég na, mbokk taalibe itam bég na, ndax buñ la gisee ci sunu biir dinañu gën a yokkaat yitte ak pasteef gi nga xam ne moom la Sëriñ Touba doon yaree taalibe yi, himma ci yitte, te yitte ji yépp jëm ci lu baax. Ndax fii képp koo xam ne woo nañ la fi doon la fi fay alal ju dul jeex, xëy na boo sonnee di nga bàyyi, waaye nag ki ñuy jëfal ak lam ñuy dencal dafa xajul ci kaw suuf. Moo tax kenn du yokkat, kenn du sonn, kenn du deltu ginnaaw, kenn du dàngi dàngi, kenn du def lenn lu may nekk ci liggéey bi ba keroog ñu ne sëriñ bi nee na liggéey bi mat na. Kon nag Mbàkke sant nañ leen bu baax bi ngeen ñu boolee ci seen bopp, boole ñu ci liggéeyub Sëriñ Touba bii. Ndax bëriwaa na ñoo xam ne xëy na ñoo ngi soog a ñëw ci ay tool, bëriwaa na it ñoo xam ne taqoo gi ñu taqoo ak sëriñ bi moo leen dugal ci tool. Te li gën a jafe ci nit mooy dara jaam, te fii ku ne xam ne ne ku fi ñëw sa daraja di nga ko gotti teg ko fële, te loolu yombul. Kon nag loolu yëpp Mbàkke ci seen xeetu tarbiya ak bëgg ñoo dimbale, bëgg ñoo dindi yëg sunu bopp ngeen ci jublu. Kon nag sant nañ leen ci bu baax, ndax sëriñ bi daf ñoo jàngal ne nit saa yu yëgee boppam yàqu, saa su jëmm ji yëgee boppam rek yàqu.
Te fii nag ku fi ñëw bokk na di la dina la dimbale ba nga xam ne duñu dara lu mooy ay jaamu sunu borom, duñu dara lu mooy ay liggéeyaakoonu Serigne Touba, duñu dara lu mooy ay liggéeyaakoonu Serigne Saliou. Daraja ju ñu mën a amee dañuy xam ne loolee ak teggandi la rek ci kaw suuf, waaye li am ba am solo mooy jiital sunu biir bàmmeel, te sëriñ bi mi ngi ñuy xettal ci loolu. Kon Mbàkke, sant nañ leen bu baax ci seen toogaay bu tedd bi ak bu sell bi. Kon ñun ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñu ubbi sunuy nopp te taataan te déglu kàddu yi tukkee ci sëriñ Mouhamadou Fadal Mbàkke moom sëriñ Amdi Moustapha al Karim, te sëriñ Imam Seck di ko jottalil kàddu yi. Ñun ñëpp ñu bokk ci jëriñu bu baax a baax. Sëriñ bi, bisimilah, kàddu gaa ngi noonu, mbooloo maa ngi noonu.
Mbokk yi, sëriñ bi nee na asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Ñu ngi nuyu mbokki taalibe yi ñu fekk yëpp,
Nee na ñu ngi nuyu mbokki taalibe yi fi fekk yépp,
rawatina suñu mbokk yi ñu fekk suñu Seex ñoom
rawatina suñu mbokk yi ñu fi fekk sëriñ Seex ñoom.
ak suñu Seex Saynabu
Nee na ak sëriñ Seex Seynabu, waa kër sëriñ Seex Seynabu.
ak suñu Seex Saynabu ak sama rakk yi ma àndal
Nee na am ak rakkam yii mu àndal
ñëw ci tool yi.
ñëw ci tool yii.
Nag ñu ngi sant Yàlla bu baax nag,
Nee na ñu ngi sant Yàlla bu baax.
ndax coono bi ñu coono bi dem bi ñëw bi ñu def nii,
Nee na coono bii nga xam ne jànkoon teel nañu ko dem beeg ñëw bi, yiw wi ci nekk.
yiw yi ci am, surtout yéen ñii,
Nee surtout ñi ñii, nee su dul toon yéen ñii, nee na kon loolu duñ ko def.
surtout yéen ñii kon ñu ko def. Noonu la ñu sant, ñu ngi njëkk sant Yàlla bu baax kon ci loolu,
Nee na ñu ngi njëkk a sant Yàlla bu baax ci loolu,
ci effort bi ñu def ba ñëw fii.
ci effort bi nga xamante ni bii ni def ngeen ko ba ñëw fii.
Ñun def nañu ba ñëw fii ñun,
Nee ñoom ñii def nañ ko ba ñëw fii, ndax tiyaaba jiñ ci am xamuñu fu muy yem.
ndax tiyaa bi ñu ci am xamuñ fu mu yem. Ñu ngi sant Yàlla ci loolu bu baax ma ko
Nee na kon ñu ngi sant Yàlla ci loolu bu baax.
loolu jàllee.
Nee su loolu jàllee,
Ñu ngi sant suñu Moodu mi bu baax.
nee na ñu ngi sant Sëriñ Moodu Mbàkke Maawul Xayaat bu baax a baax a baax.
Nit
Nee ñu ñëpp, nee nit su nekkee ci lu baax, di ko jëfe, di ko doxe, di ko waxe, nee te ñun xamuñu ci lu dul loolu ci moom.
nit su nekkee ci lu baax, di ko jëfe, di ko doxe, di ko waxe, te ñun xamul lu loolu ci moom, nañ sant bu baax nag,
Nee kon dañ koy sant bu baax.
te kenn mënut leen sant ko nag.
Nee kenn munta teeñu sant ko moom Sëriñ Moodu Mbàkke mi.
Samay wax bi set, samay wax man
Nee day wax bis bu jot ay waxam.
xëy na nag suñu borom ma may wax loolu rek nag,
Nee xëy na suñu borom moo koy wax loo.
mooy ki nga xam ne man dama am nit rek laa nag,
Nee su juumet ngeen xam ni moom rek nit la.
waaye nag xanaa amuñu rëccu ci
Nee amuñu rëccu ci.
suñ andi mi suñu waajur
Nee ci sëriñ Amdi mi nga xam ni mooy seen waajur, mu yëkkati woon ko teg ko ci loxol Sëriñ Saaliw.
mu yëkkati woon ko teg ko ci loxo Sëñ Saaliw. Ah, ñun am nañ ci mbégte lool,
Nee ñoonu nun de am nañ ci mbégte lool bu wér a wér a wér, ndax lépp moom mi moo ko waral.
wér wér sax, ndax lépp moo ko waral. Kon nañ ci sant bu baax a baax a baax,
Nee kon dañ ci sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax, di ko xamal ni ko bis ni tey
di ko xamal ne ko bis ni ki tey, ah, li suñ ginnaaw la xamuñu ko ñun,
nun ndelis sin ginnaaw xamuñu ko, wala weesu nañ ko, ndax weesu nañ ko, li ci suñu kanam lañu xam.
waaye wees nañ ko, ndax wees nañ ko, li suñ kanam lañ xam, waaye doxin wi ñu dox day fekk ñu ngi ci ginnaaw ci bu wér nag.
Waaye doxin wii muy dox fekk mi ngi ci ñun, ñu ngi ci ginnaawam ci lu wér nag.
Waxuñu nii rek, ñu gees danañu seen fu mu nekk nañu ko fa fekk,
Nee waxuñu nii rek de, fu mu gees danañu seen, fu mu nekk danañ ko fa fekk, ak fu mu manti doon nag, ndax mu nit moom dëkkul fenn.
man ni doon nag, ndax nit ma dëkkul fenn, foo nekk tey ëllëg ma nga nekk feneen,
Foo nekk tey ëllëg mën ngaa nekk feneen.
li mu nekk nag, lu mu nekk lu nekk ña nga ci ba tey.
Fu mu nekk nag, lu mu nekk lu nekk ñu nga ca ñun.
Loolu mooy lu wér ci ñun daal.
Nee loolu mooy li wér ci ñun.
Waaw, waxuma ko nag ngir dara, ngeen bokk ndey, ngeen bokk bàyyi, li muy jëf a tax ma wax.
Nee waxu ko ngir dara nag. Nee wax ko ngir leen bokk ndey, wax ko ngir leen bokk baay. Li muy jëf moo tax mu wax ko.
Su loolu jàllee, ñu ngi nuyu mbokk taalibe bi bu baax a baax,
Nee bu loolu jàllee, ñu ngi nuyu mbokki taalibe yi bu baax a baax a baax, di leen sant bu baax a baax, ndax nit daa am lu koy may doole.
di leen sant bu baax nag, ndax nit daa am lu koy may doole. Loo baax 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 baax, loo bëgg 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 lu baax, te àndoon ñu baax, doo dem fenn.
Loo baax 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 ak loo bëgg-bëgg lu baax te àndoog ñu baax doo dem fenn.
Loolu mooy lu wér.
Nee loolu mooy li wér.
Ñi mu àndal nag ay gor lan de, nit ñu baax la nag, nit ñu dëggu lan.
Ñii mu àndal nag ay gor lan, te nit ñu baax lan, nit ñu dëggu lañ.
Li may wax nag, c'est-à-dire chaque jour dañu jàppan dama koy fartaatu, fartaatu ma ko de,
Nee li muy wax ñu defen da koy fortaatu, fortaatu wu ko de.
dama dund ak ñoom.
Nee daa dund ak ñi nga xamante ni bii ñooy taalibe yi topp ci ginnaaw sëriñ bi.
Waaw, damaa nekk ñoom njëriñ man 10 at
Nee daa nekk njaareem lu mat 10 at.
yoo xam ne génn bu dem fenn,
Nee yoo xam ni génnul njaareem jëm fenn.
te jiit na maa woon ci àll bi moom.
Loolu lu jiitu loolu nag moo ngi woon ci àll bi.
Waaye at yi ma dund ak ñoom,
Waaye at yim dund ak taalibe yi xam na ci ñoom loo xam ni yombul de, yombul de.
xam naa ci ñoom loo xamante ah yombut de, yombut de. Andi wax Njaay nee na xëy baax yomb na lool, dëkk ci yombut de.
Nee Olof Njaay nee na xëy baax yomb na lool, waaye dëkk ca yombul.
Moo Lool.
Moo jafe lool.
Ah, man moo leen xamee ba léegi.
Nee te bam leen xamee ba léegi.
At la de.
Ay ati at la.
Waaye nit ñi mel day.
Waaye nii ñu mel.
Yàlla xam na ne.
Yàlla xam na ni.
Gisuguma ci ku yëkkati ab tànkam.
Gis gu ci ku yëkkati tànkam jëm ci safaan.
Waaw, ci safaan, yëkkati tànkam képp.
Yëkkati tànkam képp.
Gisuma ko def ci ñoom.
Nee gisagu ko ci ñoom.
Man leen sant bu baax.
Nee kon ñan sant Yàlla bu baax.
Te gën a góorgóorlu bu baax.
Ten gën a góorgóorlu bu baax.
Kuy dox nag.
Nee kuy dox nag.
Aw ci yoon.
Aw ciw yoon.
Soo bëggee àgg.
Soo bëggee àgg.
Wala nga bëgg teel a àgg.
Wala nga bëgg a teel a àgg.
Wala nga bañ a sonn.
Wala nga bañ a sonn.
Doo geestu de.
Doo gestu.
Doo déglu tim.
Doo déglu itam.
Xool la yëkkati.
Da ngay xool li la yëkkati. Nga jëm ca loolee. Muy fulla.
Mooy fayda.
Mooy fayda.
Mooy yëf taalibe.
Mooy yëfi taalibe.
Kon ñu ngi sant bu baax.
Nee kon ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Gën a sant Yàlla bu baax.
Gën a sant Yàlla bu baax.
Cant moom cant rek la nag.
Cant moom cant rek la.
Ñëw fii nag moom.
Nee suñ ñëw fii nag.
Ñu ci sant, ñu ci gën a sant Yàlla bu baax.
Ñu ngi ciy gën a sant Yàlla bu baax.
Sant Yàlla bu wér.
Ñu ngi ciy gën a sant Yàlla bu baax.
Ñëw gi fi ñëw tamit.
Ndax ñëw gii ñu fi ñëw.
Naaj tàng na.
Nee xëy na naaj wi tàng na. Nee fañ jëm sori na, fañ jóge sori na.
Waaw, kon nag tuyaa bi ñu ci am rek.
Nee kon tuyaa ba jën ci am.
Ñu ngi sant Yàlla bu Ñu ngi gërëm ñëpp.
Ñu ngi koy sant Yàlla. Ñu ngi gërëm ñëpp.
Di sant ñëpp.
Di sant ñëpp.
Yàlla na Yàlla taxaw.
Yàlla na Yàlla taxaw.
Ñu gudd fan.
May ñu gudd fan.
May ñu wér.
May ñu wér.
May ñu tal.
May ñu tal.
Liggéey bi ñuy liggéey Sëriñ Tuubaa.
Liggéey bi ñuy liggéeyal Sëriñ Tuubaa.
Yàlla bu mu neen.
Yàlla bu mu neen.
Barke Seexul Xadiim.
Barke Seexul Xadim. Jërë ngeen jëf.
Bismillah.
Nangu leen ñaan.
Jërë ngeen jëf.
Mbàkke jërëjëf.
Baax na.
Nga baal ma. Salaamaaleykum. Salaamaaleykum, maa ngi jégalu kat sëñ bi ndax dafa am loo xam ne su ma ko fekkee fii tey, lii jàpp naa ne kóllëre la bu dox sama diggante ak yéen, mu jóge ci sëñ Tuubaa. Ndax bu ñu boolee njaareem, ñu wër njaareem, sama maam di xaali Baaba Jaxumpa jàkkaarloog jumaa ji, sëñ am sëñ Fàllu mi moom laa gis rek dugg. Te dégg naa sëñ kii li muy waxtaan toujours, waxtaan wu am pas-pas boo xam ne damay jëriñ daal, am naa ci njëriñ bu baax a baax. Su ma ñëwee ba xel koom kon ñëw taxaw rek gis baas bi, wàcc fekk sëñ Fallou, fekk leen fi ngeen toog, loolu couleur la waat la. Ma fekk ñuy tudd Yàlla, ma xam ne kuy ñëw ci barabu Yàlla nag ba fekk fa ñuy tudd Yàlla nga war faa yem. Loolu ma fi yem loo, loolu ma fi yem loo. Ma gis ne lii nag moom couleur la goo xam ne mënu ma ko ñàkk wax daal, ndax ci sëñ Tuubaa la mu ñëw ba fii, te xaw ma lu ñu dajale fii, xaw ma lu ma fi taxawloo. Waaw, loolu nag, loolu daal laa bëggoon àggal leen ko. Maa ngi jégalu ci waxtaan, ci wax ji, maa ngi jégalu ci, waaw, loolu la, noonu rek la demee. Waaw.
Am solo wax na. Ndax moom du am bu set ñoo bokk julli ci jumaa ja. Wallaahi asim, te xam naa ne man sax xamul lu ko fa indi, wallaahi su ma wutoon du ma Seen ñëw toog nuyu ma.
Xaw ma, man mi xaw ma. Damaa seen rek affaire baas bi, ñun ñi taxaw toog, ma wàcc. Bi ma wàccee fekk seen sëñ Fallou, ma ñëw toog dégg ñu tudd Yàlla, ma xam ne barab Yàlla bu ñu fi tudd Yàlla foofu laa yem. Loolu dong la, maa ngi jégalu.
Jërëjëf, jërëjëf, da ngaa baax rek, yal na Yàlla fay la. Ñun ñi it sëriñ bi dañuy seede tuuti rek. Ñoo ngi doog a ñëw Xelkom, waaye bi ñu ñëwee Xelkom tàmbalee ci buntu ba ba fii, kii ma àndal di Seydina Omar, dama ne ko Xelkom ñaata daara la? Mu ne ma 15 daara. Démb maa ngi fanaan ci daara ji man ak Seex Yaxya. Kilifa gi wax ni Sëñ Saaliwu moo rëdd daara ji, bâtiment yi yëpp moo ko tracé, ni mu tëdde sax moo ko tracé. Dama ko ni nekkete nit mën naa dund ci dëkk réere boppam, réere boroomam ba xëy wuji Yàlla. Waaye sëñ Saaliwu dund na Sénégal ba làqu, am na jaam Yàlla yoo xam ne xamuñu ko. Ndax ay kilifa mas nañoo jóg dem Touba, booba mi ngi màggat feebar, ñu ni ko Mbàkke sonn nga de, tee ngaa noppalu. Mu ni fóot bàkkaari jaam ñi rek moo ma fi bàyyi, fóot bàkkaari jaam ñi rek moo ma fi bàyyi, waaye matal naa bu yàgg. Loolu ay kilifa général ñoo fa dem, ay xalifa général ñoo fa dem di ko seeti, mu wax leen loolu. Waaye ku Sëriñ Saaliwu yar jàngal la ba nga làq ngërëmam, baye boo loo boo tëddee ak képp ko ànd ak yow nelawal, dara la nit mënul ci yow. Ngërëmul Yàlla ak ngërëmul Sëriñ Tuubaa ak ngërëmul yonent bi làq nga ko. Te jëmm ji boo xoolee zahiram, waxuma baatin bi, zahir bi, Nga xool ñi mu àndal, nga xam ni ñii la Yàlla waxoon yonent bi ni ko su ma jaxal naaka ala shariatin min al amri fattabi. Da ngay xam ni ñii tënku nañ ci sharia. Démb bi waxtu wi jotee fii la ñu julli fajar, dañuy yeete, góor gi moo yeete fajar, ana sëñ moo yeete fajar, ñu julli fajar. Te nit su fekkente ni da nga koo bëgg a yóbbu ci Yàlla, gën koo bëgg nelaw, gën koo bëgg lu neex, gën koo bëgg wax ju bari, gën koo bëgg leneen ak leneen ak leneen, boo nee da nga yóbbu ci Yàlla, kooku da ngay kaf ak moom, waaye du dem. Nit boo ko bëggee defar, yoon wa mag ñi daan jaar nga koy jaarale, te yoon woowu gis nañ ni ca la teg tànkam, ci la teg tànki taalibe yi. Ñun nag du ñu ànd ak nit ci jaayante wala naxante, waaye ñun ñoo ngi doog a ñëw Xelkom, waaye gëm naa ni Xelkom gii képp ku fi teg sa tànk ñaqal Serigne Saliou Mbacké, ñaq woowee na la wir ni sa caabi àjjana nga ca biir. Rawatina nag nga làq ngërëmul sa sëriñ, te lii nga wax seere ko, nit bokk naag nit ndey ak baay, Yàlla jox ko cër te nangu te nangu. Kon boo wëlbati ko nangul sëriñ bi, joxoñ ko, te wóor na ni bu dee ay at ci zahir yaa ko mag, meloon ni doomi yonent Yàlla Yanqooba ya. Ndax doomi yonent Yàlla Yanqooba ya, keroog ba Yàlla nomee yonent Yàlla Yuusufa jox ko garaatu nubuwa, dañ koo lang inkaar, jël Yuusufa tàbbal ci teen.
Baax na, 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 nan dem ba baax na, jërëjëf, baax na, jërëjëf, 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 jërëjëf.
وثقت بك الله مسخلي مراخبي دواما بجاه الموت دوا وقف للكهباس لو اكتب صلاة ما سلام بيالي وسبي واجعل بمسجد رحبا.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Noo ngi santaat Yàlla sunu borom bu baax a baax a baax a baax, Yàlla mi nga xam ni ci coobareem ak ndimbalem ak tawféexam ci lañu maye ak wér ak tal ak fekkeen wu rafet sunu jataay bii ñu yàgga def fii ci béréb bii. Noo ngi koy sant Yàlla moom yi nga xam ni it ci coobareem ci la lépp di dox, coobareem it ci lay doxal lépp, ci lay doxal ñépp. Ci coobareem jooji moom Yàlla sunu boroom ci la bind yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, def ko muy ngën gi yonent. Ci coobareem it ci la defe Mawlana Seyxinal Xadimi muy jëwrinam moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sunu sang ba. Ci coobareem it ci la tànne sunu jàmbaar ja Sëriñ Saalix, defal ko tawféex yi mu ko defal, ba tawféex yooyu yépp ñu dugg ci biir tey jii. Ñu di ko sant moom moomee nag, cant goog am na fu mu tàmbale waaye amut fu mu yem mukk, moom Sëriñ Saalix, ndax lépp kat moom la, nun doonuñ ci dara, ndax nun kat sañ nañoo wax ne alalam lañ ci lu wér, ndax nit kat boo amee sag leer muy sabtu tànk, koo ko yëkkati jébbal ko ne ko may naa la ko, kooka nangu ko, kookaa moom. Te noonu laa demee ak Serigne Saliou. Kon nun alalam lan. Tool yi ku ci taxaw ñoo ci war a taxaw, ku ci taxawti noo ci war a taxaw. Gisin woowu lañ am, xooluñu ci ngërëm, wutuñu ci leneen it, moom rek lañuy xool, moom Serigne Saliou rek. Ci la suñuy ba tege te du ci teggeeku mukk. Ki toogay jataay mi di Serigne Cheikh, xàmmewuñ ko ak Serigne Saliou, ndax nun Sëñ Saliou rek moom la ñuy xool, moom rek la ñuy gis.
Kuñ xoolit moom rek la ñuy xool ci yow, duñ xool ci yow leneen. Kon noo ngi koy sant moom mi ñu jox ndigal li bañ man koo joxe nii ñu ko joxee ci joxeen wu rafet. Di ko ñaanal sunu borom fiq aw fanam te yokk ak wéram te yokk tawfiixam te naalam ak yéeneem yépp mu am ci liggéeyal Serigne Touba, suñu borom defal ko ci ndam ak tawfiq ak njabootam. Di siyaare Cheikh Seydil Muntaqa, xalifa général de Mouride, di ko ñaanal Yàlla fiq aw fanam te yéeneem yépp mu jëf ci lu kaw njottam tañ ànd ko ak moom. Di sant suñ kilifa gii fi jóge léegi di Cheikh Mahamadul Fadal, di sunu taaw wayjur, te di ko rafet xol, di ko ñàkk it kañaan, di ko baax, di ko yërëm it ay rakkam, te ko tette it ay rakkam, te bëgg ay rakkam lool it. Te li ñuy wax it dañ koy wax te Yàlla rek tax, waaye loolu mooy aw doxinam. Woyof toy yi nag ne suñ wayjur wa, Yàlla na nu ko Yàlla fayal te yokk ko tawfeex ak kàttan ak wér, ak mboolem i rakkam, ak mboolem ñi mbokkale sëñ Modou Ajara, ak waa kër Serigne Cheikh Seynabou Mbacke ñi fi jóge léegi di suñuy doomi baay. Ndax moom kat moo toogee jataayub sëñ Modou Ajara, xëy na man noonu duma ko faral di waxee nu bari, waaye sëñ Modou Ajara 15 ñi Serigne Touba àndal sanc Touba ca la bokk. Te Serigne bi def na 7 at Touba, door a dem Mbàkke Bari Jolof, door faa jóge dem ci géej gi, door a ñëw. Kon ko ko topp te ci ñu gor Touba la bokk, muy ki jur seen wayjur Serigne Modou Ajara. Serigne Touba murid saadix la, moo ko tuddee murid saadix. Da daan def ku ko Serigne Touba jébbal day àndaat ak kooka dem yeesalaat ak jaayanteem. Ku ko sëñ Touba boole rek noonu la daan def, moom day àndaat ak kooka dem jaayanteeg sëñ Touba. Sëñ Touba newoon na ko ku jéggi ci sab tànk du tàbbi sawara. Moo taxoon da daan xëy di dem ca marché ba ak a dikk ngir yërëm jaam ñëpp. Kii fi jóge léegi moo toogee jataayam. Yooyu yëpp nag man bëgguma di waxtaan ak nit ñi ci fànn googu, ndax day mel ni da ngay wax ci sa bopp dara, te nit la gën a wér gën a wóor ci moom mooy lem yëg ci boppam, waaye du loo koy wax. Kon noo ngi sant ñëpp. Ren nag na ma waxe woon ca woote bi, dañoo yëgoon cant goo xamante ni mënuñu ko wax doomu aadama. Cant nag léeg-léeg manis na koo wax, waaye jëf ji nag dafay gën a wóor lépp lu mu mën a doon. Te ku ne xam na ni Xelkom nii mu mel ren, ak nii ngeen doxee ren, ak nii ngeen jëfe ren, ak nii nit ñi wuy see ren, musta am bañ tàmbalee liggéey Xelkom ak tey. Loolu maa ngi ci sant bu baax, ndax sama sang bi ma doon jéemantu di ko liggéeyal day, ba may am 5 at moo ma jël si ci wata boppam, moom Serigne Saliou, ci kër Cheikh Moustapha al Karim, teg ma ci wetam ma di ko liggéeyal. Waaye ba booba de 5 at ci laa toll, waaye booba de laxasaayu sagar laa daan jël di ko takk ci sama ndigg lii. Fii ne kat ku gis may takkaayu nii day defe ni ngóor si kat day yëngal ak day dóor. Der gi yàgg na ci sama ndigg li de, te du ci jóg mukk. Booba dama daan wax ne fa séenee liggéeyal Serigne Touba te Yàlla rek tax. Su ma masaa yorob gopp di bay loolu laay wax, su ma jàppee machine loolu laay wax, su ma ŋàbbee jukki loolu laay wax. Lu may def fa séenee liggéeyal Serigne Touba te Yàlla rek tax. Ba Serigne Saliou ne ma, Maam Modou, ma ne Mbàkke, mu ne foo jublu Sëñ Touba jàppale la. Ci kanamu sëñ Cheikh Naas mii ma jox sama dàll yi léegi ci la ko waxee. Boobu maa ngi ànd ak Cheikh Amdi Moustapha al Karim. Sëñ Amdi moom it ma di ko jéemantul di ko jéemantul ba mu ne ma Maam Modou, ma ne ko Mbàkke, mu ne ma xawma loo bëgg de, waaye loo bëgg Yàlla dana ko def. Kon na ngeen sant bu baax, waaye nag man maa leen ameel ak cant. Sama cant bi ma ko tàmbalee ci sunu borom, dama koy jëmale it ci mbokki taalibe yi, ndax lii sëñ Fallu wax léegi, taxawaay bi ak takkuin wi ak pëstéef bi ak dogu gi ak woy gi ak gore gi, musuma koo gis ci benn mbindeef.
Waaw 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 waaw.
Loolu dama koo yëg ci yéen, gore gi ak takku gi ak pëstéef bi dama koo yëg ci yéen, yëg gu wér. Kenn ku ci nekk du ma jaar ci wenn tur, ndax ku ne la nga jëfe xam nga ko, ku ne it la nga yéene te sa jëf mënu ko xam nga ko, waaye yéen ñëpp boole naa leen ak cant ak ngërëm gu tukkee ci sama xol. Te ñaar ñooñu de lañ ma waxoon, yéen ñëpp dugal naa leen ci biir tey. Fii de li ma mën a waat ci Yàlla ni mooy ku fi teew am nga njéggal gu wér. Man sama jataay ku cay teew di am njéggal, ku teew ci sama jataay rek di am njéggal, ku teew ci sama jataay di am yërmande,
Ku teew ci sama jataay di am tawfiq. Bëgguma ci ku ko gëm, ku gëm yaa xam, ku weddi yaa xam. Waaye jataay bi moom ngëneel la, njëggal la, tawfeex la, yërmande la. Ku nangu baax na, ku nangu wut sa mbira. Loolu na leer ñëpp. Cant moom ak cant rek la, mënut a romb ak cant. Sama xol fees na dell, sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp, góor, jigéen, mag, ndaw, xarit yi, soppe yi, bokki taalibe yi, bokki dëkkandoo yi. Damay bañ a limi dëkk ak i tur ak i dayira, waaye kenn ku ci nekk yëg naa sa taxawaay ak fu nit mën di jóge ak ñi ne ci biti te seen xol yëpp nekk fii, tàbbal naa leen ci biir de. Bu leen defee ni ñëpp laa tàbbal ci biir. Ku ma xool te am ci man ak cofeel daal, yaa ngi ci biir yërmaane jooji, yaa ngi ci biir njégal googi, yaa ngi ci biir tawféex jooji, ci mbaaxu Yàlla ak yërmandeem ak tawféexam. Man nag saay wax moom séeratuma ci ku ma ci gërëm, buututuma tagg, romb naa yooyu bu yàgg. Ndax ki ma déey moom, ku mu déey nga ñime. Man amatuma yëg-yëg yooyu de. Ki nekkal ñëpp te nekkam du fi jóg mukk mu Yàlla moo ma déey, ma wax leen ko. Dégg ngeen? Asalaamualeykum wa rahmatullahi. Tawfeex rek, taysir rek, njëggal gu sax dakk, mucc gu sax dakk. Kenn ku ci nekk daal lay aajoom fasal, sippiku bàkkaar ba fawwu, yëkkatiku daraja ba fawwu, mucc ba fawwu, kenn ku ci nekk wér ba fawwu, kenn ku ci nekk la ngay yóotu di ko bëgg, Yàlla na la ci Yàlla jotale ba jotale la ci lu kawe sa njort. Kenn ku ci nekk la ngay ragal di ca muslu, Yàlla na la ci Yàlla musal ba faw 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 faw, adduna ak alaxira. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.
Na ñëpp toog te dégloo.
Allahu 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 jalla ahadun wa huwa samad laysa lahu min walidin wala walad ولم يكن جل له كفوا أحد وسرمدا بالملك والحمد انفرد. أشهد أنه إله الواحد وأن أحمد رسول الهابد. شهدت أن الله رب الخلق وأن أحمد رسول الحق وأن أحمد رسول الحق رسول الحق. وما أرسلناك إلا كافة للناس بصيرا ونصيرا وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. لقد صدق الله رسله رؤيا بالحق لتدخلن مسجد الحرام إن شاء الله آمنين مقالقين رؤوسهم ومقاصرين لا تخافون فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا. هو الذي أرسل رسله بالهدى والدين الحق والدين الحق دين كتاب المصطفى لا غيره.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki seetaankat yi, groupe Maoul Hayaat communication ngeen àndaloon ci Xelcom 2018 fii ci daara Daaru Salaam, di leen dig daje si beneen jataay. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.